الحمد لله الذي وسع كل شيء رحمة وعلما، وحم العوالم كلها جودا وكرما وحلما. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله رفيع المقام، صلى الله عليه وعلى آله الأعلام. أما بعد، Mbokki jullit yi, gannaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi seer nawul benn buur bu yooyu jaamu, jaamu ga di jëriñ, ñàkk gaa jaamu di lor ku dul sunu borom. Ñu ngi seede it ne sayyiduna Muhammad ndawam la. Gannaaw loolu, maa ngi leen di fàttaliwaat, te fàttali googu kat sama bopp laa ci jiital, ci li ñuy fàttalante jamono ju ne, te du lenn lu dul li ñu fi indi, te moo di jaamu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Xam ngeen ne ñu ngi ci fan yi mujj ci at mi, muy occasion ci jullit bi mu bëri ci ay ñaan. Ndax xam ngeen ne ñaan kat jamono ju ne la ci jullit bi war nekk, waaye bis yu mel nii rawatina ci. Ñaan googu nag, mbokk yi, la ñu bëgg a waxtaanee, ndax dafa nekk loo xam ne dafa am solo lool, dafa bokk ci dundu nit ki, dafa bokk ci dundu aji gëm ji. Ni ko Yonente bi alayhi salaam doon waxee, wax na ñaan mooy ngànnaayal jullit bi, nga xam ne ci la war a dàqee lépp lu mu ragal, waaye ci la war a ñoddee lépp lu mu bëgg. Waaye Yonente bi alayhi salaam xamal nañu it ñaan jaamu Yàlla la, ni julli ak woor ak natt asaka ak aj Makka ak yeneen jaamu Yàlla yëpp, noonu la ñaan nekkee jaamu Yàlla. Moo tax mu doon wax ne addu'a huwa al ibada. Loolu nag li muy firi nag mooy nit ki kon du xaar rek ba am soxla doog a ñaan borom subhanahu wa taala, waaye kon jamono ju ne war na di ñaan. Nit ki nag war naa laaj lan moo tax nga am sa soxla di ñaan, ñu ne loolu nga def jaamu Yàlla la. Ndax ñaan googu ngay def, mbokk yi, dafa yemul rek ci ñaan, waaye dafa am yu bëri yu ne ci ginnaaw gi. Ndax kii ñaan mu ngi wane ak toroxlu diggam ak boromam, mu ngi wane ak suufe diggam ak boromam, waaye mu ngi wane ne kat moom dafa lott, ndax am na loo xam ne yitte woo na ko, te am na boroom boo xam ne moo ko ko mën a may. Moo tax sunu boroom subhanahu wa taala bëgg lool ku koy ñaan. Jamono ju ne mënuñuy wax ci Alquranul Karim nañu ñaan leen ma may leen. Wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Lu bëri mu ñu koy wax, di wax Yonent bi alayhi salaam ne ko sama jaam ñi de, saa bu la laajee ci man, wax leen ne ku leen jege laa, te saa bu ma ñaanee may leen. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani. Sunu borom moomu nag, mbokk yi, li tax mu bëgg ku ko ñaan mooy dafa amuk may, ndax ku dul moom rek boo dëkkee di ko ñaan, bis dana ñëw mu jéppi la. Moom nag ndegem daa am te du jeexal, te loo koy gën a ñaan mu lay gën a may. Moo tax Yonent bi alayhi salaam waxoon ne sunu borom kat rus na jaam bi talal ay loxoom di ko ñaan te du la ngay ñaan da la koo may. Nga koy ñaan te du dafa teg sa loxo dara. Mooy sunu borom kat kenn tàllal sa loxo di ko ñaan te tegul dara ci sa loxo. Mu ne sunu borom dafa rus loolu. Waaye mu wax ñu ne kat saa bu jaam bi ñaane Yàlla lu dul la muy ñaan di ak mooy Yàlla wala dog mbokk, la muy ñaan sunu borom subhanahu wa taala dana ko ko may. Waaye may googu sunu borom di ko ko may nag mën naa bañ a feeñee ci nam ko bëggee rek. Mu ne mën naa feeñee ñetti mbir, ci ñetti mbir. Mooy la muy ñaan sunu borom may ko ko exactement la muy ñaan, joxe ko ko nam ko bëggee, wala mu nekk loo xam ne sunu borom da ko koy dencal ëllëg yowmal xiyaam, wala sax am balaa wala musiba boo xam ne dafa naroon a wàcc ci kaw jaam bi, ñaanam googu tax sunu borom fànqal ko loolu. Kon ndeke saa bu jaam bi ñaanee Yàlla rek, sunu borom dana nangu ñaan googu. Waaye nag nangu gi ñaan gi nangu mën naa feeñee nu bari. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la tamit. Ndegam nag mbokk yi, ñaan jaamu Yàlla la, te nit ki kat ak dundam jamono yu ne dafa am ay aajo yoo xam ne mu ngi koy ñaan sunu borom, bëgg aajo yooyu faju.
War naa xam nag ni muy ñaanee sunu borom subhanahu wa taala. Ndax ku ne ci ñun dey bu amoon genn aajo rek ci kilifa àdduna, ci président de la république wala ci ministre, war a dem ci moom, war ko dékk aajo googu, dana am lu muy waxee ak moom ngir yaakaar kooko fajal ko aajo jooju. Kon rawatina ak sunu borom subhanahu wa taala. Kon boo koy ñaan am na teggin yoo xam ne war nga koo jëfandikoo su digg moom, waaye am na noo xam ne war nga koo waxee ak moom ngir ñaan googu nga mën a am yaakaar ci mu nangu. Loolee nag mbokk yi, sunu yonente bi alayhi salaam mooy jàngal ki am aajo, bëgg aajo ja faju, nan lay ñaanee sunu borom ak yan waxtu mooy waxtu nangu ñaan yi. Ndax waxtu yëpp nit ki mën na koo ñaan, waaye am na waxtu yoo xam ne waxtu nangu ñaan la, am na bis yoo xam ne bisu nangu ñaan la. Li lépp yonente bi alayhi salaam moo ñu ko jàngal. Moo tax kon lu mët a xam la, lu mët a bàyyi xel la, te lu mët a sone la. Ndegam nag jamono ji nit ki dafa war a di ñaan Yàlla sunu borom, warta xaar rek ba am soxla, war naa xam bu baax ni muy ñaanee. Kon la ca njëkk mbokk yi ci tegginu ñaan mooy lan? Mooy kiy ñaan laab. Ndax ni ma ko waxee sànq, ci doon dem ci kilifa àdduna rek, dana xool la gën a taaru ci ay yére mu sol ko, dana sañse ba rafet, bu waree peñe karawam dana ko peñe, bu ko waree wat dana ko wat, defaru ba jekk. Kon kilifa gu toll ni sunu borom subhanahu wa taala, booy janoog moom war ngaa fexe laab. Bu sangu farata waree ceew nga sangu, bu jàpp waree ceew nga jàpp. Waaye laab yemul rek sa jëmmi bopp, waaye nga laabal sa yére. Bu ci sobe taxee nga fexe ba dindi ko, waaye fi ngay toog it nga fexe mu laab. Kon laab ñaari laab yooyu la: laab gi nga xam ne sa jëmmi bopp la, ak laab sa yére ak bërëb bi nga xam ne ca ngay toog ngir janoog sunu borom subhanahu wa taala. Gannaaw ba nga laabee ba noppi, nga jublu penku, yëkkati say loxo ca kaw. Doo ñëw rek wax aajo jooju ji nga xam ne am nga ko wala say soxla, waaye la nga war a njëkk a tàmbalee mooy nga sant Yàlla ci xéewal yi nga xam ne xéewali na la ko. Ndax sunu borom daf ñoo wax nañu kat xéewal yi nga xam ne xéewale naa leen kat, su ngeen ko doon lim sax doon ko mën, ndax bëri gu bëri. Te ku ne ci ñun mbokk yi bu toogee seetlu dana xam ne kat bëri na xéewal yoo xam ne sunu borom xéewalee na ko ko, te amu ci benn boo xam ne mën na koo may boppam wala mu jox ko boppam, waaye amu ci benn boo xam ne am na keneen ku ko ko mën a jox wala ku ko mën a may loolu ku dul sunu borom subhanahu wa taala. Kon war naa teewlu ci xolam, waaye sant sunu borom ci làmmiñam ci xéewal yu bëri yi nga xam ne xéewalee na ko ko. Kon loolu mooy li nga xam ne war nga koo njëkk a tàmbalee laataa ngay wax sa soxla, mooy sant sunu borom ci xéewal yi nga xam ne xéewal ne la ko. Gannaaw loolu it nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bëgg dara ci sunu borom te jaaree woo ko ci yonente bi alayhi salaam ak ndof lay gën a nduru. Sunu borom day daf ñoo waxoon ci alquran ne yonente bi waxal nit ñi ne leen bu fekkee dañ ne bëgg nañ Yàlla nañ la topp, ndax suñ la toppee man Yàlla danaa leen bëgg waaye danaa leen jéggal. Sunu borom kon ak bëggam sax daf koo aj ci topp yonente bi alayhi salaam, waaye ak njéggal bi daf koo aj ci topp yonente bi alayhi salaam. Kon képp koo xam ne bëgg nga dara ci sunu borom te jaaree woo ko ci yonente bi alayhi salaam, kooka la nga bëgg moom doo ko mën a am. Moo tax yonente bi alayhi salaam mës naa gis kuy ñaan ñaan ba noppi te deful salaatu ala nabi, mooy julliwul ci yonente bi. Yonente bi daal di wax ne man de yéemu naa, te yéemu du lenn lu dul bëgg dara ci Yàlla ba noppi te jaaree ko ci yonentam bi. Kon gannaaw bi nga sant Yàlla ci xéwal yi ba noppi, da ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli goo mën, salaatu ala nabi goo mën, salaatul faatiha, salaatu ibrahimiya mooy gi ñuy def bu ñuy taaya ci rakka gu mujj gi, wala salaatu goo mën rek, salaatu ala nabi yi bëri nañ lool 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 lool, boo ci mën rek nga def ko. Gannaaw loolu it nga jublu ci wax sa soxla. Ñu bàyyi xel ne it du forcément nit ki dafa war a ñaan ci làkku arab, ndax làkku arab day làkk bu tedd la, ndax ci la alxuraan wàcc, moom la yonent bi alayhi salaam doon wax. Kon làkk bu màgg la, bu tedd la, mooy làkku lislaam. Waaye ki ko déggut na wax ci làkk bam dégg, ndax sunu borom dégg na làkk yépp, ndax mooy ki nga xam dafa dañ kumpa, kumpa amut ci moom.
Kon làkk woo mën a waral sunu borom dana xam la ngay wax. Kon ki dégg wolof na wax ay soxlaam ci wolof yu leer naññ, ki dégg séeréer wax ko ci séeréer yu leer naññ, ki dégg pël wala soose wala leen wax ko ci làkk moom dégg. Soxla yi tamit ñu bañ a xeeb dara, ak lum tuut tuut nañ koy ñaan. Loolu la ñu Yonent bi alayhi salaam digaloon. Soxla bu leen ci xeeb dara, lum tuut tuut na ngeen koy ñaan. Te ñu xam ne tamit soxla yi, mbokk yi, bu mu yem rek ci ay soxlay àdduna. Soxlay àdduna am na solo lool, mët naa ñaan, waaye bu mu yem rek ci ñaan Yàlla kër, ci ñaan Yàlla ay oto ak yu mel noonu, loolu am na solo lool. Waaye bu ñu fàtte ñaan yu jëm ci yowmal xiyaam, ñaan sunu borom deewaale ak ngëm, ñaan sunu borom yombalal ñu tontu Munkar ak Nakiir ci biir bàmmeel ndax ñu ragalu lañ, ñaan sunu borom musal ñu ci mbugalum bàmmeel, ñaan sunu borom musal ñu ci ñu bañ a bokk ci ñi muy gàcceel ëllëg yowmal xiyaam sànni leen safara. Yëpp ay ñaan la yoo xam ne jullit bi war na koo ñaan, mbokk yi. Kon lu mët a bàyyi xel la, yëpp lu mët a bàyyi xel la. Kon li lépp war nga koo ñaan. Waaye boo ñaanee yii ba noppi nag, nga woo sunu borom ci turam yu màgg yi, ndax sunu borom dafa wax ne walillahi asmaul husna fad'uuhu biha. Sunu borom day am na tur yu màgg, woo leen ko ci tur yooyu. Tur yooyu nag 99 tur ak juróom-ñeent, muy 99 turam yi ci la bokk. Boo ci mën a jël rek baax na, waaye boo ko mënee nga xool li ngay ñaan, tur ba mu dëppool nga woo ko ci tur boobu. Bu fekkee dund gudd fan ngay ñaan, nga woo ko ci yaa xayyu. Bu fekkee ubbeeku ngay ñaan, nga woo ko ci yaa fataaxu. Bu fekkee wërsëg ngay ñaan, nga woo ko ci yaa radaaxu. Bu fekkee mën nga loolu, bu fekkee mën loolu, nga jël ci benn tur rek, boo ca dëggalee te dogu ca, sunu borom dana la may la nga ñaan. Waaye Yonent bi alayhi salaam it jàngal nañu ne am na tur yoo xam ne day kenn du am soxla woo ci sunu borom te sunu borom dafa nangu sa ñaan googu. Bokk na ci tur yooyu, Yonent bi alayhi salaam tur wi nga xam ne moom la yonent Yàlla Yunus doon ñaan, doon ñaane Yàlla ba mu nekkee ci jënd ba, muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Yonent bi alayhi salaam wax ne tur wii de kenn du am soxla woo ci sunu borom ñaan ko ci tur wi te su borom dafa nangu sa ñaan googu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye am na yeneen tur, laa ilaha illallah, nga xam ne lu nit ki di wax moo ci gën. Allahu akbar, laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Tur yu bëree bëri la yëpp, kon mën naa bàyyi xel. Kon gannaaw bi nga sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaam, wax say soxla ba noppi, nga woo sunu borom ci turam yu màgg yi. Waaye boo ko woowee ci tur yi ba noppi nag, nga tëjaatee ñaan gi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, doog a ëf raay sa kanam. Kon mbokk yi, nii la ñu war a ñaanee sunu borom subhanahu wa taala. Te boo ñaanee nga wax ko ndànk, jarut nga yuuxu, ndax yonente dafa waxoon ne ki ngeen di woo tëxut, kon yuuxu yi jaru ko. Waaye tamit gannaaw bi nga ñaanee ba noppi nag, wala ci bi ngay ñaan sax, mu bañ a nekk loo xam da nga koy wax sa làmmiñ rek, waaye nga teewlu ko ci sa xol, boole ko toroxlu ak ragal sa borom subhanahu wa taala. Ndax sunu borom dafa waxoon ne woo leen seen borom, ñaan leen seen borom, waaye ñaan leen ko ci ak toroxlu. Ud'u rabbakum tadarruhan wa xufyatan. Kon booy woo sunu borom di ko ñaan, nga teewlu ko ci xol te teewlu ci ak toroxlu ak ragal gu mat sëkk. Loolu kon dafa bokk ci li tax ñaan nangu. Waaye bokk na ci li ñu Yonent bi alayhi salaam jàngal ci ne kii ñaan bëgg ñaan nga nangu, faw mu dogu ne ñaanam gii muy ñaan kat dana nangu. Mooy mu bañ a am ay dut ak sikki sàkka ci ne ñaanam gi du nangu, déedéet. Waaye ndax dafa ne sunu borom kat du may koo xam ne ab xolam dafa oyof, mooy bu muy ñaan teewluwul ñaan gi, dëgguwul ci ne ñaan gi dana nangu. Kon yow mi ñaan Yàlla ak loo ko mën a ñaan, lu mu dur lu rëy rëy, na nga dogu ne am yaqiin ci ne ñaan gi dana nangu. Kon loolu dafa bokk charte yi tax ñaan nangu, dogu ci ne ñaan gii nga ñaan sunu borom subhanahu wa taala dana ko nangu. Waaye Yonent bi alayhi salaam terewul ñu ne kat bu ngeen di ñaan, bu ngeen ñaanee ba pare bu leen wax insha allah, na ngeen ñaan rek, waaye bu leen ci boole insha allah. Ndax boo ñaanee ba noppi di wax ne yow sunu borom bu la neexee, moom ngay ñaan ba noppi naan ko bu la neexee, loola kon du dara, du lu am solo. Ndax bu ko neexut du la may, te bu la mayut mënoo am. Kon jarul nga naan bu la neexee sunu borom insha allah, kon yonte maa xam ne jaru ko. Kon kii ñaan na ñaan rek, waaye bu mu ci wax insha allah. Waaye bokk na ci charte yi tamit Kii ñaan bañ a yàkkamte ñaan gi nangu. Ndax mbokk yi, sunu borom kenn du ko takk taxawal, kilifa gu toll ne sunu borom kenn du ko takk taxawal mbokk yi. Di ñaan rek ne kur ko kur ñaan gi daa war nangu ci semaine bi wala ci weeru, déedéet. Mu ne kon bul yàkkamte ñaan gi, ndax boo yàkkamte ñaan gi nangu kat, mën ngaa gis ne ñaan gi nanguwut nga bàyyi, te loolu baaxut. Mu ne kon bul yàkkamte, te itamit da ngay insister ci ñaan gi, mooy jamono ju ne da ngay insister di ñaan rek, jamono ju ne da ngay ñaan rek, di ñaan rek, di ñaan rek, bañ a bàyyi. Kon bul ñaan benn yoon rek ne ñaan gi nanguwut rek naa bàyyi, déedéet. Waaye jamono ju ne da ngay insister ci ñaan googu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Lii lépp nag mbokk yi, bu ñu ko xamee ba noppi nag, warees naa xam it yi nga xam ne tax ñaan nangu. Ndax bëri na lool jamono jii ñuy tàllal seen loxo di wax yaa rabbi, yaa rabbi. Lii lépp ñuy wax ñu ngi koy def te seen ñaan nanguwut. Loolu ku ne war na laaj la moo tax loolu. Am na yoo xam ne mbokk yi àndul ak ñaan mu nangu, te bokk na ca nuur ci ay bàkkaar, dana tax lu nit ki ñaan Yàlla du nangu. Kon bëri bàkkaar mbokk yi dana tax nit ki lu mu ñaan Yàlla du ko nangu. Moo tax mag ñi fonkoon loolu tuub. Laataa ñu daan def dara dañu daan tuub ba noppi doog a jublu ci ñaan. Ndax xam gi ñu xam ne kat bëri bàkkaar daa tax loo ñaan sunu borom du ko nangu. Kon ndeke nit ki kat bu bëree ay mooy Yàlla mënta ànd ak ñaan mu nangu, kon loolu ñu bàyyi ko xel. Waaye itamit ñaan bàkkaar, ñaan loo xam ne dafa xaraam, loolu it boo ko defee sunu borom nangu sa ñaan. Bokk na ci li tax ñaan du nangu te muy lu tasaaroo ci jamono ji, muy lu tasaaroo lool, te mooy jëfandikoo lu xaraam, lu lewut, di lekk lu lewut, wala di ko naan, wala sol ko, wala dëkk ci. Loolu mbokk yi dana tax loo ñaan Yàlla du ko nangu. Te loolu mbokk yi lu tasaaroo la ci jamono ji. Ñu bëri ci ñun bàyyeetuñu xel li ñuy lekk fu mu jógee, bàyyeetuñu xel alal ji ñuy jëfandikoo ndax riba la, alal sàcc la, wala li ñuy jëfandikoo ndax ñoo ngi koy wutee fu lew, sàkku lew. Mbokk yi ñu bëri bàyyeetuñu ko xel. Lii nag mënoo ko bañ a bàyyi xel ba noppi bëgg a ñaan Yàlla mooy nangu, mënta nekk. Ndax inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba, suñu borom ku sell la, ku set la, te du nangu lu lu set. Te daf ñu waxoon nañu yéen ñi gëm kat, lekk leen lu set, lu teey, lu lew ci li nga xam ne man Yàlla xéewale naa leen ko. Suñu borom daf ñoo digal ñu sàkk lu lew. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo lu xaraam, da nga ñaan ba sonn, waaye si ñaan du nangu. Loolu moom jarut sax ngay sonn. Yonent bi alayhi salaam mas naa gis koo xam ne dafa dox ba tànk yi pënd, jóge ci tukki. Ndax dafa bokk ci li ñu Yonent bi alayhi salaam jàngaloon, wax ne am na ñoo xam ne suñu borom delloo seen ñaan, te bokk na ca ku nekk ci tukki ak ku ñu tooñ. Kooku nag dafa jóge ci tukki, nekk ci tukki, dox ba tànk yi pënd, mu taxaw tàllal ay loxoom di ñaan, di wax yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Yonent bi alayhi salaam ne kii de ñaanam gi du nangu. Ndax lan? Ndax mbokk yi, li tax kooku Yonent bi alayhi salaam ne ñaanam gi du nangu mooy lan? Mooy la mu sol dafa xaraam, la mu sol lewul, li muy lekk du lew, du lu lew, li muy naan du lu lew. Moo tax kon koo xam ne farlu woo ci du lekk lu lew, di sàkku lu lew, di ko naan ak di ko sol, kooku moom bul sonn, li ngay ñaan sunu borom du nangu. Loolu moom mbokk yi, ñu bëri ñu ngi tàllal seen loxo suba ngoon, guddeeg bëccëg di ñaan, ñaan gi mënta nangu, te lu leen jege la, mooy sonneetuñu sàkk lu lew, suñu yoon nekkatul, ñu daal lañu am rek, te loolu moom musiba la. Waaye ginnaaw lii lépp nag, bi ñu ko xamee ba noppi nag, war nañoo nag xam bis yi nga xam ne bisu ñaan Yàlla la, wala bis yi nga xam ne ay bisu nangu ñaan la. Ndax xam ngeen ne kat bis yëpp yamuñu, weer yëpp yamuñu. Ni weeru koor gënee ci weer yi, guddig la laylatul xadr gën ci guddi yi, noonu it la ñaan ci guddig laylatul xadr du yem ak ñaan ci geneen guddi, ñaan ci weeru koor du yem ak ñaan ci weneen weer. Kon wares naa xam it bis ak weer yi nga xam ne bis yi nga xam ne bisu ñaan la. Lu mel ni bisu xarafa bisu ñaan la, waaye bisu àjjuma bisu ñaan la, ni ko Yonent bi alayhi salaam jàngalee. Waaye dem ba àgg ci sax wax ne bisu àjjuma day am na ca waxtu woo xam ne lu ci waaye ñaan sunu borom subhaanahu wa taala may la ko. Am na ñu wax ne jamono ji imam bi yéeg ci minbar bi ba ba ñuy julli ba noppi. Am na ñu wax ne jamono tàkkusaan la.
Waaye lu ci mën a am, bis boobu bisu ñaan la, kon jar naa bëril ñaan bisu àjjuma. Waaye am waxtu yoo xam ne yonent bi alayhi salaam jàngal nañu ne waxtu yii kat wala jamono yii kat lu fa waay ñaan suñu borom nangu ko. Lu mel ni diggante noddu ak liqaam, yonent bi alayhi salaam jàngal na ne foofa kat loo fa ñaan suñu borom mu nangu ko. Bokk na ca waxtu ñaan yi jamono ji nit ki di julli sujjóot. Yonent bi alayhi salaam dafa xam ne foofa kat fa nit ki di gën a jege borom, kon dafa bëri ay ñaan. Kon nit ki saa boo julli boo sujjóotee foofa jamono nangu ñaan la, ndax fa nga gën a jege sa borom, kon nanga fay bëril ay ñaan. Waaye bokk na ci mbokk yi, guddi gi buñ ko xaajee ñetti xaaj, xaaj bu mujj bi Yonent bi alayhi salaam dafa jàngale wax ne kat ñetteelu xaaj ci guddi gi kat bu ñu ko mënee wax ne danaan suñu borom kat dafa ñëw ba ci asamaan si gën a jege di wax ne ana sama jaam yi may ñaan may leen, ana sama jaam yi may laaj ma jox leen, ana sama jaam yi jéggalu ma jéggal leen. Yonent bi alayhi salaam wax ne nag waxtu woowu kon loo fa ñaan suñu borom rek dana la ko may. Te mu ngi tàmbalee 4 heures wala 3 heures dem jàpp 4 heures. Kon nit ki nga xam dafa am aajo du far ak lu mu ma doon, mu bàyyi ba 3 heures du matin jàpp 4 heures mu jóg, lii ñu wax ci tegginu ñaan yépp mu def ko ba noppi ñaan boroom subhaanahu wa taala, kooku day mën naa dogu ci ne ñaanam googu nangu na, ndax Yonent bi alayhi salaam moo ko jàngale. Kon waxtu boobu waxtu nangu ñaan la. Li lépp nag mbokk yi nga xam ne wax nañ ko ci ñaan, waa tax nit ki gën koo sonne bu baax a baax a baax. Ñu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu ci ñi nga xam ne saa bu ñu ko ñaanee mu nangul ñu suñu ñaan, waaye bu ñu ko nangulee ba noppi nag lañu ñaan mu dëppale ko mu nekk lu gën ci ñun. Yaxfirullaha li wa lakum wa li jamii al muslimin, amin.